La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñi seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaaro, di jiital ci nuyu boobu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sun borom bi yàggal ko fi lool te wéral ko, man naal yi mu am ngir liggéeyal ko Cheikhul Xadim yëpp mu sotti te ñu fekke ko ñun ñëpp. Mbokk yi, comme ni ngeen gisee jotaay bi rek, mu nekk jotaay boo xam ne nii jotaay bu alquran la. Day mel ne am na jëmm yooyu fu ñu leen gis rek, day mel ne deesut sikk sàkk ci ne lii lan la ñuy woote wala li ñuy woote ci lu mu jëm. Mu mel ne nag lii yi nga xamee ne moo ñu fi dajale mu jëm ci alquran rek la jëm, ci ndigalul Serigne Xabbaan moom Cheikh Mouhamadul Fadal moo ñu fi dajale tey ngir am ay leeral yoo xam ne nii war nañ koo yëkkati ngir jàllale ko ci mbooleem sëriñu daara yëpp. Mbir mi nag mën naa gàtt lool, ndaxte liñ bëgg a leeral rek moom mooy mbokkum taalibe moo xam ne nii dafa am lu mu indi, lu mu indil waa daara, te la mu indil waa daara nag moom mooy ay garab. Garab nag njariñ la ak la ca nekk ak li ci mën a juddoo ci yu am njariñ yooyu, njort nañ ne moom kenn ku nekk xam na ko, du jar ñu di ko yaatal. Waaye rek lu am solo la loo xam ne nii luy dundal environnement nit ki la. Nit ki fu mu mën a nekk fu ne wala fu muy ne fu ne, day baax ci moom lool fa muy nekk ay garab am fa. Loolu ñu xamee ko noonu moo tax mbokkum taalibe mu baax moo xam ne nii moom moo jël initiative bi def ko, daat koy teg ci loxol Sëriñ Xabbaan. Sëriñ Xabbaan moom Cheikh Mouhamadul Fadal, ñaan sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yim am moom it ngir liggéeyal ko Cheikhul Xadim, te di ko defee ci ndigalul kilifaam gu tedd gi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, lépp sun borom bi sottal ko. Ñu xam ne rek am na ay garab yoo xam ne nii mbokkum taalibe da ko fee indi, muy mu jëm ci mboolem nit koo xam ne nii yor na daara. Garab yi Cheikhul Xadim sax lañ koy tuddee. Lay jubluwaay ba nag wala li nga xamee ne mooy tax ku yor daara ci dëkk bi mën caa jot, ñoo am ay sàkkuteef yoo xam ne nii ñu ngi koy sàkku ci borom daara ya. Ba ca njëkk moom mooy mu am bërëb boo xam ne nii dina ko defee, dina ko fa mën a def, ndax ay garab ku koy wax ku ne faaw nga am bërëb boo koy def. Waaye boo amee bërëb bi it am na yooyu mooy ànd ak garab, mooy ndox ma nga xamee ne moom lañ koy suuxatee ngir mu jëmbat. Loolu it njort nañ ne fii ci Touba moom ñu bari mën nañ ko am. Waaye li ci ëpp solo rek mooy espace bi nga xamee ne war nga ko maanaam manees na faa amee wala am na ca daara ja. Loolu mooy li nga xamee ne ñu ngi koy sàkku bu baax a baax a baax ci sëriñ daara yi. Su ko defee it ci ndigalul Sëriñ Xabbaan mu wàcc ba ci sëriñ Jili Buso, Cheikh Abdoul Fatah mii nga xamee ne moom mooy am ndawam la, di bokk ci njabootam gi. Ñi ci bàyyiloo xel mboolem sëriñ daara buy woote wala boo xam ne ni soxla na ca loola rek, dina am ay affiche yoo xam ne nii dinañ ko defar def ci ay numéro téléphone yooyu nag boo cay wootee ca ngay xamle lii ñu lay laaj ndax am nga ko. Boo ci jotee kenn ci ña nga war a jot ci biir affiche yooyee, dinañ la laaj lañ la laaj nag. Boo ko amee, incha allahu rabbi, dinañ la ci indil, dinañ la indil ci wala dinañ la jox ci garab yi. Loolu daal mooy li nga xamee ne bëgg nañ koo yëg mbokki taalibe yëpp ñu xam ko, rawatina nag mbokki sëriñ daara yi, ngir ñu xam ne mbir mi mbirum daara la. Garab yi tamit garab yi Cheikhul Khadim la yoo xam ne ni njort nañ ne it fu ko waay def la fay juddoo lu am solo la loo xam ne nii mën naa dellu ci biir daara ja. Te yooyu yëpp rek ay njariñ la yoo xam ne nii ki nga xamee ne maanaam mooy borom daara ji dina ci jariñu bu baax a baax, incha allahu rabbi.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaqa, suñu borom yokk aw fanam ak wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaw njort yépp te naan ko ak moom ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu mbokk yi teew ci jataay bi yépp, bàyyi ko ci sëriñ Mamadul Xabaan ak ñi nga xam ne ñooy kilifay daara yi ci dëkk bi. Di leen sant bu baax ci teewaay bi. Defe naa sëriñ Xaadim wax na ko, jataay bi jataayub sant Yàlla la ngir mbokkum taalibe muy bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa, bëgg ko liggéeyale fii ci Tuubaa te jaare ko ci daaray alxuraan yi, muy limub ay garab yi mango. Xëy na la ca teewagun mooy 4000 garab yi mango yoo xam ne jébal na ko sëñ Mamadul Xabaan mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk mu jiite lépp lu jëm ci wàllu daara. Ñu dajee woon tey jii nag ngir waxtaane ko ak yaatal ko, ndax xëy na loolu nuru na lu bari, waaye ku xam lii daara ci dëkk bi da nga xam ne doyut. Mbokk mi it am na yéene yi gën koo wéyal ba mën a àgg ci 20,000 garab, waaye xam nga ne garab du lu gaaw loo xam ne dañ koo mën a daal di lijjanti ci weer wala ñaari weer, ndax yii ñu indi daa mel ne amagul nañ at, kon duñ garab yu ndaw a ndaw. Loolu it tawfeex la ci ñu koy jëmbat, waaye kon incha allahu pépinière am mi ngi continuer fas yéene loola di wéy. Xëy na la cay ëpp solo nag mooy li jiitu suñu ko sàmmee, jaarale ko niñ ko war a jaarale, def ko niñ ko war a defee. Kon incha allahu borom daara yëpp koo xam ne yittewoo na ci mu bàyyi ko xel, xam ne nag daara moo tax ñu wax ko. Kon képp koo xam ne barab ba mu nekk am na espace boo xam ne mën naa jëmbat garab, su ko yëglee incha allahu moo xam dana tàmbalee ci 5 garab ba ci 20 garab, mi ngi aju ci na daara ja toll. Ndax dana am yeneen vidéo yoo xam ne dinañ gën a leeral jëmbat wi, jëmbatin wi, nuñ koy jëmbate, nuñ koy suuxate. Waaye garab it su fekkee garabu ker nga bëgg wala garabu meññet nga bëgg, ban espace lay am nga xam ne du rankaloo wala nangam. Loolu dana may sëñ daara bi mu xam ne man kat sama espace bii bëgg naa fi nangami garab. Loola it su ko ñore loolu yëgee xam ne loolu da raisonnable na, su ma nee jot ca loola na mu ko sàkkoo baax na. Su fekkente ne matut loola ngir ñi ko sàkko dañoo bari it, mu am ca lam ca mën a am ba saabu la ca des dellusee bu lenn ca muy ba ca 20 000 garab yooyu la ca des su ñëwaatee ñu continuer ko noonu. Kon incha allahu taala ñu ngi koy dénk mbokki daara yëpp ñu bàyyi ko xel, xam ne mbokk mi ko def li ci jëkk mooy xaalis bari la ci def, mais Pastef la ko defee, ndax soxlawul sax ku tudd turam, dafa jàpp ne rek lu am solo la ci dëkk bi. Ku ne gis na fii ñu toll jamono ji ni tàngoor yokkoo, xel yëpp jàpp nañ ne ñàkkum garab ci la bokk. Kon jëmbataat garab, waaye jëmbati ko ci daara yi, daara yi mbooloo ci ne am na ci am espace yoo xam ne suñu amoon garab yu doy, jàngee ci ron ay garab moo dàq jàngee ci ron mbaari seng mbaa nangam, ngir keru garab moo gën a nekk tabian lu nature loo xam ne moo ëpp solo ci nit. Ba noppi ak yeneen njariñ yu bari ya nga xam ne aju na ci garab, rawatina mango ci boppam nga xam ne moom xob yaak xas yaak reen ma bo loolu nag boo ko waxee jël meññet ma, kon léppam njariñ la. Kon ñu ko cay sant bu baax, di ko ñaanal tawféex yi suñ borom bu baax a baax. Waaye it ni ko kilifa yi waxee, nga xam ne dafa mel ne garab yoo xam ne da koo jox addiyee sëñ Tuubaa, jaale ko sëñ Muntaxa, ñooy sëñ Muntaxa baan mooy nañ ko yóbbu ci daara yi. Kon loolu ku ca yor xam ne sëriñ bi nga koy sàmmal, garab yi sëriñ bi la, loolu am solo la. Ñu ngi ciy soññ mbokk yëpp, di ñaan it wite yooyu ñu tasaare ko ba fu waay yor daara rek mu fekk la fa, ba bu ca soxlaa man ca jokkoo ak ñamu ca war a jokkool, ñu teg ko ci yoon wa nga xam ne ca lay jaar ba jot ca. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Tey am mbégte lool ci yëkkati sunu kàddu ci jotaay bu mel nii, ndax jotaay la boo xam ne ñi jiitu niñ ko waxee rek du jar ñu siy jaaraat, leeral nañ ko. Jotaayub alquran la, waaye jotaay la boo xamante ne liñ siy def luy jëmale kanam daara la.
Mu mel ni nag dañuy wax ci mbirum garab yoo xam ne Baye Khady leeral na ko ba mu leer naññ. Jëwriñ ju baax joo xam ne doomu dëkk bi la, kilifa la ci dëkk bi, am xelaat ak ñamu ko àndal, gis ne yokkute Sénégal Touba la war a jógee. Moom xelam da koo may loolu. Yokkute réew mi Touba la war a jógee. Touba it bu fi yokkute war a jógee, ci daara alxuraan yi la war a jiitu. Développement la gis ne buy am ci dëkk bi Touba la war a jógee, te buy jógee ci Touba it ci daara alxuraan yi fa la war a jiitu. Mu am xelaatu kon yokkute nag li ca gën a gaaw ay garab la. Foofu nag ñu may ma, am na ab sew-sew bu fi nekk, ndax liggéey itam ka koy jonjoo dana ci xam lu ci keneen xamul. Biñ ne ñu ngi wàccee garab yi, am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne garab yi médicament la yuy jëm ci yaram. Loolu it ñu leeralaale ko, du garab yi médicament yuy jëm ci yaram, déedéet. Ay garab la yu ñuy samp, tudd màngo ci waxinu olof. Garabu màngo la goo xam ne des koy samp. Buñ ko sampoo, yaakaar nañ ne buñ ko toppatooyee dina am ker. Bu keree weesoo dina am meññet, bu meññet mu weesoo dina am doom, doom ya am na njariñ. Kon loolu it nañ ko leeralaale bu baax. Garabu màngo la goo xam ne boo ko sampee toppatoo ko, dana am ker ëllëg incha allahu taala, dina ami doom, doom ya neex na, neex naa jëfandikoo, bari na njariñ. Garabu màngo googee bu baree ci dëkk bi, dana dem ba tàngoori wàññiku, ndax sunu borom moo am xarala gum ca def. Garabu màngo googu bu baree ci dëkk bi, dana dem ba nab bi wàññiku, ndax sunu borom moo am xikma jum su def. Garabu màngo googu bu baree ci dëkk bi, dana dem ba ndoxum taw mii nga xam ne sax day inondé, ñi koy wax inondation, ñenn ñi di génn, garab yooyu am na lu mu siy def. Waaye li nga xam ne gën naa siitoo, ñun ñëpp ñu miin ko, surtout sëriñu daara yi, léeg-léeg ak gone ak weñ laal ko, ñu ne na dagg xobi màngo baxal ko naan, tatanos ba wàcc. Loolu miin nañ ko lool ci daara yi, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mënuñu ko tudd. Kon garab yi bari na njariñ. Ñun nag sëñ bi boole nañu ci liggéey bi, ñu sant si Yàlla bu baax, nekkal fa mboolem sëriñ daara yi ci liñ ci xamagun. Garab yi Ndindi Sëñ Fàllu gee lañ ko wàccee, ay dongaa ko fa wàccee ci camion biñ ko wàccee, 4000 garab la ak yu topp. Toppatoo nañ ko it ba garab ya yaakaar naa ne am na départ bu dëgër. Départ bi mooy lan? Dañ si gis garab yoo xam ne 1 mètre bi teg na wala 90, nga xam ne kuñ ko jox boo ko saytoo pour mu gaaw a am yokkute mën naa yomb. Waaye loola nag bokk na ci li waral waxtaan wii, ngir yow sëriñ daara bi, buñ la ko joxee, ni ko Baye Khady waxee, espace la laaj. Espace ba muy laajit am na anam guñ koy toppatooyee ngir mu mën a jëm kanam. Ndax it ku ne xam ne ne garab am na noo xam ne boo ko ku jëmbatee du dekki, contraire ba ngay am, day dee. Loolu ñu moytu ko si bu baax, jéem a xam bu baax. Ñoom danañ ñu wan niñ koy jëmbatee, espace bi mu laaj, ndox miñ koy roosee, nu ñu war a def ak moom ba garab gi am njariñ. Damay wax ne nag man foofu li tax ma sawar fee jëlee kàddu ci côté boobu mooy sëriñ daara yu bari boo leen leen Omar Cissé danañ ko xam. Kon nag Omar Cissé buy wax ak ay sëriñam, dana leen wax lëm sa gis moom. Garab gu amee njariñ noonu, xéwal gu yaatoo noonu, ñu indi ko ci dëkk bi te mënoon ko yóbbu ci gox yu bari wala bërëb yu bari wala kër yu bari wala kuréel yu bari, ndax xam ngeen ne Touba gi kuréel yu bari na trop. Waaye ñoom ñu gis ne rek ci daara alxuraan yi lañ ko war a yóbbu, ndax daara alxuraan ji sëriñ daara bi mooy ki nga xam ne moom moo jóg carrément jaayante ne man damay jàngale, damay yar nit, damay defar doomu aadama bi pour mu mën a jëriñ ab société am. Kon ñoom gis-gis bi sëriñ daara am ak bi ñu am benn la, ñu ne kon nañ ko indi ci daara ji. Bu boobaa yow sëriñ daara bi, ma bëgg a tudd tur wu neex, tur wu ma neex rek, waaye du ma tudd ñëpp. Damay jël Sëñ Xaadim Touré rek exemple. Touré ak Cissé loolu xañ na seen diggante. Sëñ Xaadim Touré, bu ñu la joxee garab gi, na nga ko defar defar ba ca war, waaye bu ko def yëfi sëriñ daara rek, jël garab gi jëmbat ko, toppatoo woo ko, bàyyi ko noonu, déedéet. Man ma gis ne garab gi buñ ko indee ci daara ji sax, yow sëriñ daara bi boo ko féetalee benn jëwriñ rek, benn xale boo xam ne da nga ko naan yow garab gi laa la féetale, chaque jour boo xëyee roose ko, fekkee 3 waxtu lañ koy roose, loolu yëpp leeral ko xale bi, nii lañ koy roosee, nii lañ koy roosee. Ndax daal buñ ko indee ci daara ji war na am njariñ loo xamante ne sëriñ daara yi dañ koy yëg, dongo yi dañ koy yëg, askan wi dañ koy yëg, ba ñi nga xam ne ñoom ñoo koy taxawu ëllëg buñ leen bëggaat nañ, donte 100 000 garab lañ bëgg, ñu mën si sawar, xam ne sëriñ daara yi ñu ko jox toppatoo nañ ko. Côté boobu moom dinaa si soññe bu baax a baax a baax. Maa ngi ñaan daal bépp sëriñ daara bu dégg ne ñu ngi joxe garab, bu ko laaj te fekk amoo espace, bu ko laaj te fekk amoo foo ko def, bu ko laaj te fekk soxlawoo ko. Ndax liñ miin ci réew mi tam nag, rawatina suñ dëkk bi, kaay leen jël, boo ko waxee ñëppay ñëwandoo. Te amaana nag nit ki mën na ñëw te amul fu mu ko def, loolu gàllankoor lay doon. Amaana nit ki mën na ñëw te fa mu koy def it bu ko fa defee du baax, loolu gàllankoor lay doon.
Loolu nag kon comme wax ji day tasaaroo, sëriñ daara yëpp nañ si bàyyiwaale xel, xam ne njariñ la ñeel dëkk bi, waaye njariñ la ñeel daara. Képp ku koy laaj, na fekk nga am foo ko def, na fekk nga mën koo toppatoo, na fekk nga xam njariñam. Soo ko xamul, gëstu ko. Soo amul foo ko def, bàyyee ko ki ko am. Lii daal bokkoon na si li ma si doon soññee. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ko indi nag, côté bi may waxee pour gën fii dalal seen xel ci wàllu woowu, na ngeen si rafet njortu, ndax indi ngeen ko te jaarale ko ci daara yi. Te jamono ji man damay wax ne loo bëgg mu jaar yoon, jaarale ko ci daara yi, ndax sëriñ daara yi dañoo àgg foo xam ne organisé nañ lool nag, car macha Allah, Yàlla na gën a yokk. Waaye mboolem ñi ngeen fi gis ay sëriñ daara lañ, te xam ngeen ne seen jotaay bi war na leen di xamal ne organisé nañ. Te balaa ngeen koo gën a xam, ngeen dem ci daara yi. Daara joo leen fa dem, am na doxin wu leer nañ ñi woo xamante ne man rafet naa njort ne daara juñ fa yóbbu 10 garab wala 20 garab, doo leen si am réccu. Fu ñu fa yóbbu garab daal, bu soobee Yàlla, bu ñu demee ba sa kanam, kooko bu laajee dolli, da ngeen ko dolli te doo leen si am loo leen di sikki sàkk. Loolu dinaa leen ko si wax, incha Allahu taala. Ñu yemale foofu kàddu yi di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.